Bi nga xamante ni heure bu xëyee day fen rek, képp ku mu mën a sosal ba keroog muy toog ci palaasu Joomaay dana ko def.
Tey Assane Diouf génnaat ci facette bu bees di dal ci kaw Ousmane Sonko, du wax ni lépp loo xam ne lu mu fi waxoon la dara du ci dëgg, ndax lépp loo xam ne ay tuuma la yum jëloon teg ci kaw nit ñi, tey ji Yàlla mi ngi leeral lépp. Kon di leen wax ni kii di Assane Diouf bàyyeegul kat ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon abonné, like, partagé, ñu digtal leen li nga xam ne moom la Assane Diouf wax te ñëwaat.
Kat bi nga xamante ni heure bu xëyee day fen rek, képp ku mu mën a sosal ba keroog muy toog ci palaasu Joomaay dana ko def. Le premier ministre, le premier opposant de notre pays. Xaaral ma may la tuuti ci lu la tax a nelaw, dégg nga? Mimi le menteur, Mimi l'incompétent, Mimi le manipulateur, Mimi l'incapable. Dafa baax, téye sa làmmiñ dafa baax, wax loo xam dafa baax. Moustapha Ba, Moustapha Ba, yàlla na la Yàlla yërëm. Moustapha Ba, ñépp xam nañ ne gor buggul gàcce. Moustapha Ba, képp kuy mbokkam, bisu tey bii bisu ndam la ci yow. Bisu tey bii mooy firnaal ne Moustapha Ba yéeg na ca àjjana ya gën a kawe. Jërëjëf ANSD. Chiffres yi dañ ko falsifié ci premier jour ba. La Banque mondiale ne comme li ma yor maa ko moom, te kër googu dañuy falsifier ay chiffres, ma téye sama loxo. Joomaay génn ne moom mënatul, mënul président délégué. Premier ministre ba génnaat ngir wutaat dolli ci nguuram. Gëm ngeen ne gis nañu benn compte bu def 1000 milliards. Document boobu man maa ko njëkk a gis. Bañ na ko ba xolal ki ko jox document bi. Bi Mollah attaqué affaire yi, Mollah Morgun dafa woo Mollah di ko wax ne ko yaa ngi ñuy yàqal, bul déconné waay. Fenkat bi, fenkat bi, fenkat bi ci Sénégal te du tàqalikook fen. Ki nga xamante ni moom moo toog tàkkusaan posté ci page Facebook am ne musul dem Sweet Beauté, xamul kuy Adji Sarr, bàyyi ko fa ba 9 heures du matin. Ku mel ne Assane Diouf ak ñeneen na ko ah sa waay attention de, bu waa Sweet Beauté génnee na kii mu dindi poste ba. Xëy jabaram ne ko xam nga ko? Déedéet. Mës nga faa dem? Déedéet. Gee jot mu def conférence de presse ne xam naa fa, mës naa faa dem, waaye dañ may kompaloo. Ba ci man mii 2021 ma tuur ci sama deret. Waaye ba ma demee ba xam ne lépp ay fen la, dama dëpp. Loolu mooy patriotisme, jiital sama réew. Àndatuma ak nit ki, waaye sama réew laa àndal. Parce que bi may dem di ko taxawu, dama yaakaaroon ne nit la ko am compétence mën a taxawu sama réew, ma dem taxawu ko. Waaye man ku ma xam-xam ne musuma gëm Pastef, musuma dem ci lu Pastef di def. Barki Seydina Mohamed, lépp lu ma mës a dem taxaw mooy Yewwi Askan bi, Wallu Askan bi.
Ba moom ci boppam taxaw naa biir këram, mu ne ma: "Grand, yow bu dara amee rek laa lay gis." Ma ne ko parce que man duma sa xarit, sa xaritoowuma ak Pastef, man Sénégal laa xaritool. Moustapha Ba mu nga ca àjjana yu gën a kawe, man maa leen ko garantil, parce que gor gor dëgg nag kenn du ko tuumaal. Waaye ki fi tuumaal Mame Mbaye Niang 29 milliards, ki fi tuumaal Tahirou Sarr 94 milliards, Mamour Diallo, ki fi tuumaal Aline Sall 6000 milliards, ki fi tuumaal Macky Sall lépp lépp nag, lépp rek tuumaal na ko Macky Sall. Kooku moom moo tuumaal Moustapha Ba ndax nguur dem ba Yàlla jox la pàcc ci nguur, terewul ngay wutloo ci dolli ba faat bakkanu jàmbur. Même bu fekkee ne Moustapha moom moo noot boppam ba génn àdduna, ka wax la tax mu noot boppam ba génn àdduna coupable la, coupable la. Sénégal, xeex bi may xeex, xeexaluma ko sama bopp de, xeexaluma ko sama bakkan, suñu borom laa koy xeexal, parce que suñu borom moo ñu boole sàkk ñun ñépp, boole ñoog Sénégal, ñu tudde ko Sénégal, mu nekk gaal, ku nekk war a joow rekk mu dem. Ma gëm ne bu ñu nekkee junni ci gaal gi, bu gaal gi naree tëmb, ka wax ne moom moo gën a bëgg gaal gi, moom moo war a wàcce boppam, gaal gi tëmb, moom mu gaal gi dem, moom mu tëmb. Mais ñii ñu nekkal di gën di dëgëral seeni entreprise, di dal ci kaw marchand ambulant yi, di dal ci kaw BPT bi, di dal ci kaw ñépp. Képp kuy xaritu Moustapha Ba, Thierno Ba, Assane Diouf, Barthélemy Toye Dias, ñépp nag, ñépp ñépp, Cheikh Diba, képp ku yeewoo Sénégal, boo yeewoo àjjuma, maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo jullee ba pare nga ñaanalal ñu suñu frère Moustapha Ba mu gën a yéeg ci àjjana ya gën a kawe, ndax egg na ba pare. Ndax tuuma rey na gor gu ne, waaye tuuma fal na jaam bu ne. Waaye koo xamante ni sa baay daa nekkoon ci dëkk, violé fa ba ñu dàq ko ci institution, mer moomu topp la, te moom mu nekkoon ci système bi, dugal la école ci système bi, nga jàng ci système bi, xas ñi ci système bi, ñi tabax sax système bi, système bi gunge la ba nga toll nii nga toll, am ci këy ay kër, am ci passeport, ba tey nga nekk ci premier ministre, laal fi doomu jàmbur, rey fi suñuy doom, toroxal sénégalais yi, ba pare wëlbatiku di sosal sénégalais yi. Du ma bett nag, parce que képp koo mës a jëflanteel war nga ko. War nga Barthélemy Toye Dias, war nga Assane Diouf, war nga keneen ku dul ñoom. Wallahi billaahi di nga jëflanteeg ñun. Mimi Petit Oussou, billaahi di nga jëflanteeg ñun.
Su ma la ko waxee rek gëm ko. Sénégal, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Merci.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Assane Diouf wax, muy dal gim dal ci kaw ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, mu nekk lu doy waar. Assane Diouf nag mësta may dara ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, rawatina tuuma yu metti yi nga xam daf ko daan teg ci kaw nit ñi. Te kii nga xam ne moo di Assane Diouf nee na tey jii dëgg jooju mi ngi leer naññ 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 naññ. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la, ndax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dafa nekk koo xamante ne nii day faral di teg ay tuuma yu bëri daan ko teg ci kaw nit ñi, rawatina bi mu nekkee ci opposant bi, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang, ku ci mel ni ñi nga xamante ne ni ba tey jii kii nga xamante ne ni ñi ngi waaj a dindi li nga xam mooy malaanu kiirlaayam, muy kii nga xamante ne ni moo di Amadou Ba. Assane Diouf nag ñëw ci bu baax a baax a baax di wax ni la dëgg ji dina leer, ndax moom daf bu leen fàtte ni kii di Assane Diouf dañ koo gaañoon ci xeex bi, gaañ ko ci, xaañ ko ci, mu nekkoon lu doy waar. Ki nga xam nag moo di Assane Diouf tey jii nag mu ñëwaat ci wax ci lu bëree bëri, di wax ni lan moo tax mu bàyyi fi nga xam ne moo di Pastef, sax musta bokk ci Pastef. Mu ñëw dal ci kawam bu baax a baax, mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la, ndax dal gi nga xamante ne nii ñu ngi koy dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko. Mu nekk loo xamante ne nii Sénégal yu bëri ñu ngi ci bu baax, ndax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko nekk na koo xamante ne nii maanaam dafa am benn popularité bu bëree bëree bëri. Assane Diouf nag bokkoon ci ñi ko daan xeexal, rawatina ci jamono yi ñu koy mettital ci Sénégal, mu taxawoon ci bu baax. Tey jii nag bés buñ demee ba gis xeexkat yu mag yi dëgg di reculer, lan moo xew ak lan moo bëgg a xew fi ñu toll nii? Parce que nag biñ gisee kii di Mollah Morgun mi ngi dal ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax, ñu commencé gis Akhenaton mi ngi dal ci kaw Ousmane Sonko, kii di Assane Diouf bokk la ci njëkk a dem, Karim Xrum Xax. Mu nekk nag loo xamante ne nii fi ñu toll nii dafa mel ni parti bi di parti Pastef dañu war a xoolaat seen bopp bu baax a baax, parce que fi ñu toll nii affaire yi nekk na lu doy waar ci ñoom, parce que bés buñ demee ba ñii nga xamante ni ñoom lañ amoon yaakaar ne ñoom ñoo war a défendre li nga xamante ne nii moo di projet bi, tey jii ñooy dal ci kaw projet bi. Mu nekk nag loo xam ne Sénégalais yu bëri ñi ngi xaar ba xam nan la ci kii di président njiitul Pastef war a jógee wala déet, dinañ ci xam daal. Li ñu xam daal mooy fi ñu toll nii moom parti bi jaxasoo na te ñu bëree bëri ñu ngi dal ci kaw ñi nga xam ni mooy waa Pastef. Mu nekk nag loo xamante ne nii Sénégalais yi nee nañ dëkk bi dafa metti torop, ndax méttiwaayu dëkk bi moo tax nit ñi di dal ci seen kaw, wala dañoo tële, wala l'essentiel kii di Assane Diouf moom li mu gëm mooy ñii dañoo tële te mënuluñ dara li nga xamante ne nii mooy réew mi. Mu nekk nag ñoo xamante ne nii dafa bëri yoo xam dañ ko fee dige woon, te fi ñu toll nii ñu ngi fiy bëgg a am at te dara soppi koo gut. Bokk na ci li tax Sénégalais yu bëri di gën di dal ci seen kaw, parce que tamit nag mënoo dig ay nit lu mat at te gisaguñ ci dara ci li nga leen di dig. Mu nekk nag loo xamante ne nii Sénégalais yi fi ñu toll nii loolu moo leen naqari ba ñu tànn ci kaw fi nga xam ne mooy parti bii di parti Pastef. Mu nekk lu doy waar. Kon daal Sénégalais yi fi ñu toll nii bëri na ñoo xam ne ñi ngi lii la. Kon nag li mën a leen defar mooy ñu jéem a taxaw ci taxawu Sénégalais yi, maanaam taxaw ci tey Sénégalais yi, loolu rek moo mën a tax Sénégalais yi amaat ci ñoom confiance bi nga xamante ni moom lañ amoon ci ñoom. Mu nekk nag loo xamante ne nii Sénégalais yu bëri mu ngi koy xaar. Di leen wax bu leen fàttee abonné, di like, di partager suñu chaîne bi di 16 Buzz. Nañ fi waxtaanee lépp loo xam ne wàllu politique la, actualité ak lépp luy soxal réew mi.